Asalaamaaleykum mbokki internet yi Lougaré TV, salaamaaleykum. Ah, kenn nuyuwul. Na ngeen def? Maa ngi leen ci jàmm, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Am nañu mbégte ak contentement bu baax di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu ko waxee chaque jour bu ñu yeewoo. Tey la 25, dinañ jàkkaarloo ak yéen ci lépp lu jëm ci wàllu actualité ci biir réew mi ba ci bitim réew. Ñu ngi ci studio Serigne Abdou Fatah Mbacké bu Lougaré TV. Internet yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare, am nañu mbégte woy leen di continuer di topp suñu ay émission bu baax a baax, di ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy suñu matinal bi. Tubaarkàlla, matinal bi dinañ ci waxtaane tey lu jëm ci wàllum actualité politique ak li nga xam mooy économie dëkk bi. Dinañ waxtaan ak ci leneen ak leneen ak leneen. Tey damaa xaw ràngati ko, tey mu sama rab bi daa ñëw. Maya.
May na nëppal rek.
Maya, yaa ngi baax?
Maa ngi baax.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Maya di démb moo xëy léegi damaa bute ba léegi buy ñëw day wàcc. Seetlu nga loolu? Man baaxul, dinaa fa jaay nit ba mu yónni daal la.
Wóoy.
Nga def sama xarit bi?
Bu ko faale, waxal.
Maa ngi fi. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci Momo.
Sama xarit nga nag, dama laa bëgg.
Amay nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni chaque fois ñu ngi koy kal fii ci Lougaré TV, di leen di am contentement bu baax partagé ak yéen plateau bi.
Sama xarit la Maya. Ah, noonu dañ koy daal di continuer waxtaan ak daa am koo xam ne bëggaguma ngeen gis ko, dama ko fi nëbb ba ci kanam parce que surprise la. Daa am ko daan toog fi te tey ñëwul. Baye Daam.
Waaw, moom maa ngi lay fay.
Célibataire bu mag a mag bi, na ngeen def?
Célibataire daa neex de.
Yow, lan mooy njëriñ célibataire yow?
Ah, kenn du la sonal ci wax ju bari, kenn du la déranger.
Waaye ñàkk ñeme coono tamit ci la bokk de.
Non, du ñàkk ñeme coono sax, xam nga célibataire moo gën a ñeme coono.
Daam li nga wax ni newul ci benn téere.
Waaw, bàyyi moom, bàyyi bu ma ruubee nag, bàyyi ma nuyoo kii.
Yaa xam ñëpp nañ xam ne célibataire nga yow.
Non, garaaw, daw ma lool, daw ma coow.
Acca, ma bàyyi la nga nuyu internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Lougaré TV, di leen wax ne ñu ngi fii ci studio Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou bu Lougaré TV, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, Astou, Maya.
Daam, tey sedd nga de.
Mi nga xam ne da mën a tooñ trop ne bu ñu ma ko jàppee nag, baat bi moom fan yi daa neexul, xam nga lan la nag. Di nuyu internet yi nga xam ne
Son dong la jàpp. Daam, takkal jabar.
Di nuyu waa Lougaré yëpp.
Daam, takkal jabar, déglu ma.
Moo boo amee sa rakk nga may ma, man kenn nëbbu ma, damaa lamb.
Daam, takkal jabar.
Saa yi damaa lamb moo tax. Bàyyi ma fa toog nii rek jàpp sama jàmm.
Baax na. Ah, daa am xale boo xam ne si wala soo fi ne. Ayow, man yëgu ma woon lii de yow. Astou toog fi kon. Man de pour man bindoo fi toog. As, na nga def?
Maa ngi fi.
Eh ouais, sérieux, man pour man Astou ñëwul tey.
Moo baal
sax man. Alors ma wax. Baa ma waxal ko sama bopp, dégg nga. Xaaral ma defar ba pare balaa ma koy wax. Alors, hello.
Lii am na, man gis naa ñoo xam ne la ci koj ndax lii neexulee.
Alors, j'espère que vous allez bien, vous tous, que vous portez à merveille. Pare ngeen pour déglu kaay ma indi tey. Voilà, maa leen di wax yegg seen encore une fois ci votre matinale préférée fii ci Lougaré TV.
Merci beaucoup. Ñoom lay àndal chaque jour su ma yeewoo ci matinalu Lougaré TV. Ah, da ngeen di comprendre nan nag damaa bokk ci ñi nga xam ne damay xeex loolu nga xam ne moom moo di stress. Ci ñooñu laa bokk di muy maam ñi reetaan loo réew, da ngeen may jéem a comprendre rek. Waaw.
Lougaré daa may intrigué te bëgguma Lougaré daal daa war na am benn organisation boo xam ne. Parfois damay gis ñoo xam ne bokkuñu Lougaré te dañ fiy ñëw, xam nga leen indi Lougaré nag.
Ah, daam mbaa.
Lan moo nekk Lougaré lu spécial boo xam ne gars yi dañuy daw di ñëw Lougaré rek?
Mbaa dëgg ma ca bëgg a boole daam.
Ah.
Maa ngi béggee ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Dinañ waxtaane lu jëm ci wàllum fële nga xam ne moo di Assemblée nationale ba fii nga xam ne moo di ma njiitu réew mi wax na ne fii ak le 12 dina daal di nominé foofu nga xam ne moo di assemblée bi, ku koy jiite daal di koy programme ni mu bëggee mu doxe ko. Liggéeykat yi yëngu ci wàllum APS bi Ila Touba bi, ñoom tamit mer nañ ba daal di futu di déclarer lu jëm ci wàllum ab grève, ndax loolu ci seen salaire jotuñu ci. Waa Mbëbës tamit am li nga état bi am leen lu toll ci 8 milliards ci suñuy koppar.
Concessionnaire yi.
Ay waay, ñun état bi 8 milliards.
Moom waaw, Mbëbës bokk concessionnaire yi la ñu moom oto yi lañ wax ñoo ko jor.
Mbëbës moom ku fay xëy ca nga bokk. Mbëbës moom ku fay xëy ca nga bokk.
Mbëbës fa la ñu toor bale moom moo yor tamit ne waaye moom bàyyi ñëw.
Abdoul Mbaye nag mu ngi wax ni fii moonaam maam 8 weer yi ñuy génn fan la Sénégal mën a jëm ci njàqare, parce que réew mi moom dara doxul. Baye Dame, kàddu Abdoul Mbaye, yow loo ci mën a toftal?
Waaw, Abdoul Mbaye moom day ñëw ci premier ministre bi. Moom dafa jàpp ne premier ministre lu am solo la ci réew. Te depuis bi ñu leen wotalee projet de loi bi pour que premier ministre mën a dellusiwaat ba léegi, ça fait 8 mois ba léegi ñu ngi toog di xaar. Gouvernement bi nag ñu ngi toog boobu ba léegi. Président de la République mi ngi nekk ci ay manipulation, ay manœuvre am, di xool yan stratégie lay teg. Man dama yaakaar ne ci calcul politique la ñu nekk. Ndax boobu ba léegi mi ngi toog di xaar. Mais damaa jàpp ne bu ñu installé législature bi nga xam ne le 12 septembre lañ koy installé, yaakaar naa président dinañu doon premier ministre.
Quoi qu'on puisse dire, li gars yi naan wax nag, groupe boo gis dafa soxla tête de file bi nga xam ne moo koy piloté. Kon premier ministre baax na ci gouvernement trop. Yaakaar naa gis nañ bi mu ko fi jëlee ba léegi, conséquences yi fi am. Pëcc xoo xam ne réeroo day am, ndax président de la République bu bëggee seere lépp day metti ci moom. War na am benn intermédiaire boo xam ne moo koy nekkal sur le terrain, bu ko defee di piloté. Yaakaar naa ci loolu lay gën a yomb, coordination bi gën a yomb. Kon daal il est temps que ñu indiwaat premier ministre pour man.
Ah, su gisoo ne Abdoul Mbaye moom dafa sikk. Abdoul Mbaye moom sax du day yee fitna rek.
Ah, je pense que sikkul nag, li muy wax dëgg moo ëpp de.
Man daal su ko faral laa xam.
C'est juste que faraluma kenn.
Pape Djibril Fall.
Bàyyi yooyu, bàyyi yooyu, dégguma sax sa li ngay wax. Abdoul Mbaye dafa nekk koo xamante ni je pense que moom itamit nitu dëgg la. Nga xam nga Sénégal moom, boo fi wax dëgg rek dañ naan la dangaa sikk, dangaa bëri problème et da nga soof. Je me dis que fit bu mu am pour wax réellement li xew, ñu bari amuñu ko. Te on a besoin de ce genre d'homme et man dama koy féliciter pour mu continuer sur ce lancer, parce que boo seetloo heure bu génnee wax bu ñu ko saafarawul carrément aussi, ay boo xam ne nañ ci bàyyi xel. Donc je pense pas que nit ku sikk la quand même.
Maya, mu njiitu réew mi daal nay wax ni fii ak le 12 bi dina daal di tabb loolu nga xam ne moo di Assemblée nationale bi, lépp daal di jaar ci yoon. Lan lañ ci mën a xaar loolu?
Waaw, mën nañ cee xaar peut-être premier ministre, parce que plus de 6 mois amuñu premier ministre. Mën nañ cee xaarandi ko tamit ay têtes yu bees, parce que changement war na am, war nañoo mën a changer système bi, parce que boo tegee nit un an sax dafa bari. Boo tegee nit rek 8 mois, 7 mois, gisoo benn différence bu am, gisoo benn changement, war nga xoolaat nit kooku noonu toogaayam, bu jaree nga changer, nga changer. Donc nag le 12 incha Allah ñu ngi xaar ay têtes yu bees, ñu ngi xaar tamit gouvernement bu bees fii ci Sénégal.
Daam, ban soppeeku la Sénégal mën a am ci loolu noonu xam moom la président bi dëgg ma?
Waaw, Assemblée nationale bu bees bi de moom nit ñi ñu ngi ci.
Yaa ngi prévoir xeex bi fi nar a am ren. Man maa ngi gis ko Guy Marius Sagna dugal ko nii.
Mais xam nga man nag Modou.
Guy moom maa ngi gis mu dugal fa nit ko nii.
Moom pour dire vrai, man moom xaaruma leen foofu. Xam nga lan laa fay xaar? Débat d'idées. Xam nga tubaab di wax kii, la force de l'argument vaut, xam nga nu ñu ko joxeti, vaut mieux l'argument de la force. Waaw, kon yaakaar naa xel lañu soxla, mais soxla wuñ fa doole. Ndax bu loon doole rek ñu dem recruter mbëri làmb yóbbu leen Assemblée nationale. Mais ay tête lañ fa soxla.
Mbëri sore wuñ de. Guy Marius mbëri sore wuñ de.
Non, sore nañ, sore nañ. Peut-être y a quelques brebis galeuses yoo xam ne moom foo leen mën di yóbbu ñu wane fa seen jikko. Ndax boo xoolee Assemblée nationale, c'est le Sénégal en miniature. Ñiy jóge ci askan wi ñoo fay dem. Mais nag comme dañ leen a tànn, am ci ñoom yaakaar ba yóbbu leen fa pour ñu toogal ñu fa. Vraiment war nañu am benn comportement boo xam ne danañ ko fa toogee, moo gën ñu fay gis yenn animosité yoo xam ne vraiment da ngay reeba ay saagante, waxante lu ñaaw, dugg ci vie privée, dugalante ku marakis yi jaar fii, sabadoor yi, grand boubou yi jaar fii. Vraiment loolu.
Waaw, dama Yàlla baal, mais assemblée arène nationale sorewul.
Am na ku ñu fa lii woon grand boubam de moom.
Waaw, am na ku ñu fa dugaloon ku.
Baal ma daal, sorewul.
Assemblée bu Ah, ña fa nekk dañoo immature.
ay reewa tax. Immature yooyu soxla wuñ ko.
Côté théâtre lañ fa teg.
dañoo soxla Assemblée boo xam ne vraiment ay débat d'idées moom lañ fay soulever, ay projet de loi yoo xam ne dina amal askan wi njariñ. Mais di xeex ak xuloo ak di wax la sa maam daan dundee ak sa démb, vraiment loolu yitteeluñ. Te yaakaar naa xale yi ma gis bu ñu fa demee, vraiment danañ fa indi lu bees. Par exemple Guy moom, kenn ku ne xam ne vraiment jàmbaar la, day dénoncer ay ñoom Barth, ñoo ñëpp ay kii lañ. Mais nag tamit am na mag yu am fulla, ay Pape Djibril Fall, am na mag yu am fulla ñoo xam ne vraiment mën nañoo défendre askan wi. Kalaasu Pape Diop gi, ñooñu am nañ expérience ci fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Jàpp naa ne daal vraiment.
Pape Diop man men.
Pape Diop.
Pape Diop mi ñu nax barki dem moo Njaay.
Pape Diop kenn naxu ko.
Xam nga boo gisee boo gisee nit ko gaañu dana ay waay nax nañu ba dem, waaye Pape Diop it nax na peuple ko.
xam nga Xam nga loolu du question de nax.
Ah, Pape Diop mi.
Man dama jàpp na conviction la, gëm-gëm la.
Il a ses raisons.
Il a ses raisons lu tax mu def ko. Peut-être nag ki nga am na ñu bari na ñoo xam ne dañ naan Pape Diop da doon nax, wotee luñ Pape Diop. Moomoo.
Man benn ci man.
Voilà, benn ci yow.
Waaye nax nañu.
Léegi nag nit ki bu fekkee ne ki ko tànn, il faut que ñuy préparé lu ñuy bàyyi nit ñi. Nit daa ñëw laal leen.
Pape Diop Pape Diop ak layam layam.
Même boo ma même Assemblée nationale, ña fay ne, ña fay dem, askan wi ñoo leen fal. Mais parfois ñu jël position yoo xam ne du arranger askan wi. Mais li ma jàpp daal mooy assemblée bi ñu xaar mooy bu nga xam dafa nekk réew mi, amal njariñ askan wi. Mais pas xuloo, pas xeex.
Asu ba tey ñu ngi fort ci yow bay ñu ngi xalaat tamit ki nga xam moo di Khalifa Sall daal di dem raate wu ni Pape Diop def.
Bon, ah.
Ah, carte
mi ngi bëgg a moche.
Baax na.
Non mais Khalifa Sall moom, je pense pas dina, ah. C'est que homme politique yi tamit nag doo xam fan nga leen di qualifier, mais imaginez un peu.
Est-ce que bu xoolee xam ni moom candidature am du jàll, Du dem rangé wu.
En tout cas.
Gis nga, loolu bu ko defee.
Il ne faut dire jamais.
Nañ, il faut jamais dire jamais, mais loolu bu ko defee, ñun nañ pare pour xam ne que Khalifa Sall mi nekkalu fi woon population, mais intérêt personnel am moo ko fi taxaw na toog. Parce que Khalifa Sall, lu ko fi dal mënu ko fi dal. Sénégal gi yëpp yërëm ko. Maire yi di jooy, suñu papa yi, suñu yaay tooguñu, taxawuñu.
Sa yaay da doon jooy.
Déedéet, moom leneen a koy jooy, xanaa film, waaye du politique.
Waaw. Sa yaay mi joxuñu cër de.
Film moo koy jooyloo. Alors tey jii nii loolu am, ñëpp rangé wu si ginnaawam, boot ko, épaulé wu ko, ñiy jàppale ko, mu tourné gi tey dem di ànd ak moom. C'est politique, c'est vrai que on dit que salte na, mais moom franchement man xaaruma ko foofu.
Daam, yow yaakaar nga ni li nit ñi wax mën naa nekk?
Lu mën a ne la.
Ah.
Bu dàq dara, politique bul dàq dara. Lu ñëwagul nag moom ñëwagul, waaye bul dàq dara. Ndax gis nañ fi Idrissa Seck. Lu ne dégg nañ ko fi ci Macky Sall. Lu ne indi na fi ay alxuraan, jaar na gauche, jaar na droite, lu ne wax na ko.
Waa nitu Thiès la, Aba Géwal, maa ngi leen nuyu, waa Thiès la.
Xam nga lu mujj Lu ko gaa yi
Thiès.
Kii waa Thiès la.
Waa Thiès la, ñoom Thiès.
Xam, ah, ma ñu ngi jéggalu de.
Moo yow waa Thiès, waa Thiès
la lañ wax boo xam Kii nitu Thiès la.
Kii nitu Thiès la.
Xam nga politiciens yi moom.
Ma yaa ngi nii toog, ma yaa xam ne li ñuy wax.
Xam nga politiciens yi, xam nga ce sont
Thiès ñama xit lu mu la wax boo ko bind.
Gaa yi naan dañuy manipuler. Mais nitu Thiès moom, ah, moom gars yi da leen tooñ, mais politiciens yi dañoo aay ci ay paroles. Seen waxu tay ak seen waxu démb moom parfois day wute. Peut-être contexte yi parfois du doon benn. Parce que mën nga wax ci contexte bi, beneen contexte bi, beneen contexte ñëw indi lii. Moo tax bu leen wax dara, ndax déggoon nañ fi gars yi lu ne système bi critique, dénoncer système bi. Tey ñi ngi au cœur de la système. Am na ñoo xam ne dañ doon xas Macky Sall, politique am baaxul, nangam nangam, au conseil baaxul, tey ña nga au conseil. Kon daal dama jàpp ne nañu toog di xaar rek feek 2024. Li ma leen wax rek, à chaque fois dama koy wax, lu ne mën na fee xew. Mais gars loo dégg gars yi naan retrouvailles famille libérale mën naa am, te famille libérale coow li bari woon nañ, pëcc xoo amoon na fi bañ exilé Karim Wade, te retrouvailles mën naa amaat. Moo tax politique lépp mën a am. Lu ñëwagul nag ñëwagul, mais dañuy xaar, dañuy def analyse, te booy def analyse nag doo dàq dara. Da ngay def say perspective, nga ouvrir lépp, camp yëpp mën a am. Khalifa Sall, ndax maa ngi dégg tey gars yi di wax naan retrouvailles famille kii nu mu tuddati, socialiste yi. Doonte du lu doon lu yomb nag, mais mën naa amaat. Kon politique lañ xaar lépp daal. Te ne politique bi daal jaxasoo na. Kenn ku ne yaa ngi sa côté di xool lu la arrangé, waaye tamit politique gars yi intérêt la ñuy xool de.
Ah, politique bi doy na waar moom kay, nañ jéem a góorgóorlu. Maya, yow nitu Thiès, nitu Thiès, ah, waa Thiès dong war di.
Bàyyi jàmbur.
Waa Thiès dong war di politique.
Fier d'être nitu Thiès.
Yéen dong war a politique nag, loolu wax doo leen ko def.
Fier
Ak théâtre.
Ak théâtre.
Ak théâtre.
Yéen loo leen wax doo leen ko def. Thiès benn nit laa fa gis, maa ngi ko ni au passage bi, sëñ Gagne moom lu wax def ko.
Ak Sané.
Saa neex man loo xam de, sëñ Gagne laa wax.
Maya.
Déglu bu baax.
Moom mi ngi lay commencé de.
Bàyyi leen, bàyyi leen nitu Thiès yi, ñun nangoo liggéey daan suñu doole. Lu ñu wax def ko, duñu triande kenn. Ñun moom fier d'être Thiessoise.
Mais yaakaar nga ne Khalifa Sall su demee ci kër Macky Sall, yow lan la lay def?
Non, man duma bett, parce que politique moom seen toog ko fu ne.
Nitu Thiès la. Nitu Thiès la dara.
Non, parce que parfois c'est très rare ci Sénégal bi ñu nekk, homme politique nekk fi pour askan bi, c'est très rare. Lu ci bari seen intérêt la ñuy xool. Fii koo fi gis mu taxaw, même bu fekkente ne mi ngi jàppale population bi wala mu ngi fi nekk ndax population bi, am na intérêt bu nekk ci suuf. Donc politique plupart seen intérêt la ñuy xool. Te politique dañ fay gis lu nekk. Tey jii nii da ngay gis ñaar ñu yàqante loo xamante ni nga ni ñi ñaar ñii de à jamais. Nga jékki-jékki gisaat leen ñu ànd, ndax lan? Politique moo demee noonu. Tey jii nii Khalifa Sall mën na demaat ci Macky Sall.
Wallaay.
Du loolu bu boobaa du bett kenn. Gis nañ fi Mburoog Sow, Pape Diop kañ barki dem.
Khalifa Sall, bu leen fàtte ne sax si Bennoo la génne.
Waa, lépp mën a nekk, nañ xaarandi politique moom, xaarandi ko ci lu ne. Waaw, du ma ni moom mënut a nekk moom.
Ah, doy na waar. En tout cas daal politique moom làmbi golo la rek, ku jëkk sama morom daal. Asu gis nañu ni ñi nga xam ne ñoo yëngu ca fële jëm ca wàllu mbalit mi, état daal leen amee lu toll ci 8 milliards ci suñuy koppar.
Man c'est que man état, man ay man ñii.
État, est-ce que moom bëgg dem la doon may fi ay 80 000.
Wuy ma nu ngu sin daa tàng, talu ma ko.
Damay laajte rek de, bëgg dem la ñu doon may fi 80 000.
Momo lii ma rek ma tontu man tey.
Waxoon nga sa yaay am na. Sa yaay jox nañ ko 80 000 ñaari yoon. Te
Xool leen ma fii, man Aïssatou, sama yaay jotul sax Orange Money.
Mère jox Mère.
Musuma koo wax. Te ngeen cee wax.
Background bi, Pape May ma ngoone background bi.
Léegi yéen. État mi jël di maye ay 80 000 nit yi. Te yoreel ñoo xam ne ay salariés fayu ñu leen, loolu ça veut dire quoi? Bàyyi leen ni nax fowee suñu xel yi. 80 millions juste pour ñu ne président bi tal na nit yi, waaw, mën na leen 80, mi ngi jàkkaarloo askan bi. Salariés yi doo leen leen fay.
Ngir Yàlla ngeen jëmi Rasulilaay. Sonn nañ, jaaxle nañ, yor nañ ay famille. 80 millions ngeen distribuer, jox leen ko parce que ça leen revient de droit.
Wallaay.
Seen droit la, lu ñu moom la.
Ki ngay fay sax mën na am na salaire boobu.
Waaw, ñoom ñi ngi ñàkk. Dañoo ñàkk liggéey, sàccuñu, fenuñu, tuxuñu, naanuñu. Dañuy daan seen doole.
Naan leerloo nag yamul càcc.
Waaw, nañ ko rafetalee noonu rek. Tuxuñu, naanuñu. Jox leen li ñu moom. Naaj bi tàng na, xooluñu taw, xooluñu naaj, xooluñu dara. Ñu ngi si bay waar. Xam nga lan la doole, joxewuñ ko gratuitement, fay leen ñii. Waaw kay.
Xam naa ne dinaa la wutal beneen plateau parce que damay dugal, man damay mag, am na yoo xam ne xajuma ci. Baye Daaw, nan nga gisee loolu nga xam bi nga ko gisee, nan la la def?
Non, xam nga loolu moom du lu bees Sénégal.
Du lu bees.
Naa dañ leen amee 8 mois de arriérés toll un montant de 8 milliards, yoo xam ne dañ leen ko war a fay. Léegi nag état bi moo li may wax mooy du lu gudd ci loolu. Comme dañ leen a yoreel, dañ leen ko fay, parce que boo xoolee secteur boobu dafa nekk lu am solo. Ndax cet moom mënul ñàkk ci vie doomu aadama. Kon doomu aadama yi, bu ñu bëggee am hygiène bu baax, hygiène de vie bu normal, foog set di am. Yaakaar naa dëkk bi li ci dugg ci mbalit par jour, li ci génn ci mbalit par jour, tey supposons ñoom ñu ne dañuy grève pour 2 jours rek, lan mooy xew Dakar? Kon nag waruñuy xaar ba ñu àgg fenn fii, nañu teel a trouver solution le plus rapidement possible, ñu fay leen li leen ameel.
Maya, ba tey La Tribune daal dinay taxaw samp ab laaj: ëllëgu réew mi fan la jëm? Ndax dund gi metti na, lépp daal dinay yokk, lépp seer na.
Man xam nga ñan laa yëram? Sunu génération laa yëram, parce que ñun.
Moom sax loolu la wax, nee na maam ñi ñàkk dañuy woy di gën di ñàkk.
Day gën, day gën faqiir yi dañuy gën di doon faqiir, ñi am di gën di am. Parce que ñi am dañuy dundee doole ñi nga xam, comme exemple ni ñu ngi nii liggéeyloo nit ba muy bëgg a dee, nga war koo fay, jël xaalisam. Fan lañ jugal xaalis boobu? Moo tax dañuy gën di pauvre.
Doon may.
Ñuy gën di pauvre. Nit koo xamante ni loolu ngay fay ci lay yoree njabootam. Ci ak xamoo ci lay fay courant, ci lay fay ndox, nga toog ay mois. Lii moo tax sàcc gi di bari, lii moo tax nit ñi di détourner, di def leneen. Tey jii nii ñooñu noonu, bul xam sax tey lu ñuy defaat, parce que buñ jaaxlee mën nañoo def lu nekk. Donc réew mi metti na te day gën a metti. Dund bi cher na. Du dara lu yomb, doo laal diwlin. Te ku ko wax dee nag, kenn du wax. Soo waxee ñu jël la, dugal la, waxal la, dëppër ñi say wax. Diwlin doo ko laal, ceeb doo ko laal, saabu lu gën a ndaw lépp, meew sax dañ koo yokk. Paquetu meew bu doon jar 100 francs, teg nañ ci 50 francs. Bonbon yi xale yi di lekk sax dañ koo yokk. Bonbon bu doon jar 100 francs, léegi 150 lay jar. Léegi ñun fan la ñu jëm? Fan rek la ñu mën a jëm ak état nag?
Daam, est-ce que du li dal waa mbalit mi moom moo dal waa APS bi tamit cay mim réew?
Gars yi dañuy ñaxtu rek, nee naan Sénégal secteur yëpp yaramu mag la, fépp ay metti. Munoo xëy 2 jours, 3 jours te déggoo secteur bi jooytu. Vraiment loolu nag yaakaar naa jëmalewul am réew kanam.
Mais Sénégal dafa nuru réew moo xam dafa stable trop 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 trop.
Stable Amul fitna, amul dara.
ay travail.
Waaye boo xoolee en retour, maanaam secteur yëpp ñoo sooxe.
Est-ce que gisoo ni suñu bailleurs yi fii ñëw dañ fay dëkk, dañuy ñëw, dañ maam dañuy jógee beneen réew andi seen xaalis di roñ rek di moo tax ñuy.
Waaw, xam nga loolu lépp état moo koy def rek. Xam nga li may wax Modou, mondialisation lañ nekk. Bu ñu dàq nit jóge ci àll ba indi xaalisam pour investir. Mais ki ñëw di investir, bu ñëwee état da am condition yu Yoo xam ne yooyu daf ko war a remplir.
Condition yi mu koy teg.
Maanaam travailleurs yi mu embauché ne leen mettre dans de bonnes conditions. État impôt yi mu ci war a am na ko ci am.
Na ko ci am.
Bu ko defee retombées yi desaat ci biir réew mi. Loolu kenn bañu ko, ndax boo demee dans les grandes puissances économiques mondiales yi nga dem yépp, boo demee da nga fa fekk entreprise étrangère yi ñu nekk fa. Te yàqalu leen dara, parce que mondialisation lañ nekk ak délocalisation. Entreprise day nekk Sénégal, màgg, am doole, ñu délocaliser, mu dem Côte d'Ivoire, dem Gambie, dem feneen. Loolu mënuñu ko bañ, ndax loolu day tax entreprise bi gën a am doole. Léegi nag état nag mooy jël ay matuwaay. Da nga ñëw sama dëkk pour investir. Conditions yi nga fi investir, travailleurs yi ci conditions yi nga leen di mettre, loolu la ñu war a def. Mais malheureusement non, da ngay gis entreprise étrangère bu ñëw installé fi, ñëw di exploiter doomi réew mi. Te loolu à qui la faute? État bi, ndax mooy complice. Ndax am na organe de contrôle yoo xam ne ñoom lañ fi teg, ñoo war a contrôler employé bi, conditions yi la nekk, ci yi la nekk, salaire bi lañ ko war a fay ak lii lañ ko war a fay. Loolu bu ñu ko defoon, yaakaar naa du ñu am problème. Mais bu ñu demee ba naan Travailleurs yi nga xam ne ñooy dugg autoroute kii nu mu tudd Ila Touba bi, dañu nekk grève ak période màggal bii di jëm, te nga xam ne autoroute, quoi qu'on puisse dire, ay milliards yu bari lay dugal. Kon moom problème xaalis moom duñ ko wax, am nañ ko. Kon la fa am mooy négligence ak njublang ak doy waar moom lañ bëgg a dugal. Mais yaakaar naa du problème mu
Xaalis. Li ma gën a métti ci réew mooy que ñi amelaat ay bor yëpp, secteur lay doon yoo xamante ni day leen xaalis am na fa moom, lu ñu fay am na fa.
Alors man je me dis que loolu nañ ngeen baal ma ci kàddu mi, mais yabaate la. Parce que tey jii nii yow personnellement, yow bëgg nga ba tey ni nga war a fay nit sax, yow yaa ngi koy jël di ko def ci sa bopp. Léegi xalaatal nit kooku nga war a fay, nga xam ne xalaat yaakaarul leneen. Xam nga Sénégal dañoo tàmm dara.
Sénégal lu fi gën a metti bariwul ay salaire yu baax.
Franchement, en plus égoïsme dafay bari. Nit ñi, je me dis que dañoo égoïste. Yow nit am na doom, am na jabar, wala mi ngi yor yaayam, yor papaam, te fii nii raar nga dugg ci famille yoo xamante ni bari na ñi nga xam ne Yàlla defal na leen teraanga. Kenn rek lay doon mu boot ñëpp. Léegi kooku boo téyee fayam, imagine famille boobu nu ñuy def. Mu yor doom bu war a jàng école, yor jabaram bu war a dem marché, chaque jour muy joxe dépense. Xam nga lan laa man, ce que je me dis moo ko gis nga liggéeykat. Bul xaar sax yow weer bi dee, boo ko yoree te weer bi deewagul, jox ko ko. Ndax gis nga fii dafa bari ay gor te gor du tàllal loxoom. Te am na gelluwaar da ko daan wax, danaan benn ba juróomi baaraam yu tàllal ñaan la, benn bu tàllal joxoñ la. Te Sénégal joxoñ moo leen gën a yomb Tàllal.
Yàlla yërëm.
Mu ngi noonu.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, jàmbaar la. Dañuy daal di avancer rapidement ci li nga xamante ne si moom moo jëm ci wàllum loolu nga xamante ne si, waaye lu dara rek dañuy daal di ñaanal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ne ci jafe-jafe yooyu, Yàlla daal di leen ko teggil. Tamit nañ ci xool ndax màggal gi ñëw moom tubaarkaal ëpp naa yàq moom, nañ leen jéem a fay rapidement ñu delluwaat ca liggéey ba bàyyi daam, ndax màggal gi moom ñëw na ba noppi te dañoo war a dem Touba. Bu dee APS kii wut gars yi dañuy dox. As da ngay dox.
Man est-ce que doomu kii wutal burwet rek nga puus ma.
Ah déet, asuma yow sequñu loolu, man ak yow sequñu loolu. Baye Dame, gis nañu ki nga xam ne moo di maître Wade ak waa maam diggante Yewwi ak Wallu, ñu daal di xëy poste daal di laaj maanaam seen groupe parlementaire, est-ce que duñu ko def benn groupe?
Waaw, proposition la, am na ñu wax ñaar, am ñu wax benn.
Yow loo jàpp ni moo gën?
Man moom li gën, samay xalaat laay joxe.
Waaw, léegi loo jàpp moo gën yow?
Li gën moom Yàlla moo ko xam. Mais kenn ku ne am na xalaat, parce que politiciens yi ñoom kenn ku ne jox na sa avis. Ñii nee nañ benn groupe parlementaire moo gën, ñii nee nañ ñaar moo gën. Léegi nag le pour et le contre, benn bu ne day am ay conséquences yu ci nekk. Bu fekkee ne dañoo def benn groupe parlementaire, avantage bi mooy danañ am quatre vice présidents, dinañ am trois secrétaires général, dinañ am sept commissions. Te boobaa tiraillement du am. Parce que lu tax boobaa loolu mooy loolu boobu mooy avantage bi. Bu fekkee ne ñaari groupe parlementaire lay am, dinañ am plus de temps de parole pour l'intercoalition. Mais dafa am ay inconvénients, parce que faveur yi nga xam ne moom la président groupe parlementaire di am, boobaa mën na nekk un conflit d'intérêt. Par exemple waa Wàllu na ñun ñooy nekk président groupe parlementaire bi, wala yow waa Yewwi ñoom it daan ne groupe parlementaire bi ci ñun lay jógee. Boobu fan conflit d'intérêt day daal di am, te réeroo mën na am seen diggante. Beneen bi mooy bu ñu ba defee ñaari groupe parlementaire, bu ñu demee au fil du temps ñuy dem, décision mën naa am. Kenn ku ne dem sa yoonu bopp. Mais bu ñu formé benn groupe parlementaire, groupe bi day gën a soudé. Li ñu war a am ci ay postes de responsabilité day gën di yokk. Mais le problème mooy li ma la wax rek, mooy intérêt bi. Qui doit jiite? Kan moo war a jiite? Kan mooy nangu sa morom dem? Kan mooy nangoo toppee ci sa morom? Loolu mooy doon problème. Moo tax ñaari point yu ñaari position yooyu moo am. Léegi nag soit dañuy waxtaan, kenn nangoo jiitu, kenn nangoo cee topp. Soit ñu def loolu, ñu dem def ñaari groupe parlementaire. Bu ñu defee ñaari groupe parlementaire, donte li ñu am ci poste dina wàññeeku. Ah, soit li ñu wax rek, choisir c'est sacrifier. Da ngay nangu nga jël option bi pour sacrifier beneen bi. Soit nga jël bi pour bàyyi beneen bi.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Mais nag Doudou Wade nag moom.
Leerale am na solo.
Moom li mu produit mooy ñu def benn groupe.
Ñu def ko benn groupe. Maya, nar nañu seetlu wala sax te gis nañu guerre lu jëm ci mondial bii nii, coupe du monde bi daal di commencé indi guerre de presse. Parce que RTS 1 ak ITV commencé nañ am loolu nga xam moo jëm ci wàllu mondial bokk ñu ko war a teg. Waaye El Hadj Ndiaye nag daal dinay génn daal di wax ni maanaam loolu warul yem ci diggante RTS ak ITV, télévision Sénégal yëpp ko war a teg. Est-ce que loolu noonu mën a indi benn coow ci réew mi, entreprise bi?
Waaw, mën na indi coow ci entre ñoom, parce que tamit Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te Sénégal ñoom ñoo dem Coupe du monde te ñoo war a jouer. Donc nag yoon la télé yépp ñu diffuser ko ci, parce que ñëpp mën koo seetaan, parce que tey jii nii RTS dëgg la moo jiitu ci télé yi, mais kër yu bari boo demee du ci RTS duñ ko am. Na télé yoo xam ne sax amul RTS, am na yoo télé yoo xamante sax duñ jàpp RTS. Donc dañoo war a bàyyi ci télé yu mag yi sax, même bu fekkee yëpp yëpp mënuñu ko kii, mais télé yi nga xamante ne partout dans le monde ñu ngi koy seetaan, yooyu noonu ñu bàyyi ko ñu dawal ko ci, sinon rek après tamit problème day am.
Est-ce que gisoo ne El Hadj Ndiaye li mu kaas bu yàgg la ko waroon a kaas?
Wax na dëgg, lu bu yàgg la ko waroon kaas, parce que am na loo xamante ni ma je me disais que ni du wëy. Parce que comme ni ko Maya waxee rek, RTS moom ñu koy seetaan bareetul, parce que soo demee si kër yi, ñu koy seetaan mag yi dañuy doon. Mère yeeg paa yi ñu dem retraite, kon ñu koy seetaan bareetul. Mais lii
Mooy RTS mooy seen ba mag.
Mais lii moom rafetul sax ñuy dégg ne ñun ñu ngi tiraillé wu ci affaire de kii moo koy couvrir wala kii moo koy def, parce que Sénégal mooy dem. Tey jii ñun dañoo war a supporter suñuy lion, mais bu ñu koy def ñu def ko dans la paix, parce que l'union fait la force quand même. Dañoo war a unir, ñu def ko, waruñ ko war sax médiatiser aussi, ñu waxtaan ko ci suuf ba ñu trouver terrain d'entente moo gën.
Baye Dame, gisoo ni fipp gi Gana Gueye di fipp fële ca Paris mën na ko yàqal Coupe du monde?
Waaw, journal bi loolu la bind, mu ne Gana forcing bi muy def mën na ko xañ sax Coupe du monde. Xam nga li ñaan Gana fi mu toll nii daa nekk ci guddi yu bët setagul. Mais boo xoolee source bi, depuis que mu blanqué na du sol moyen.
Paris, astafurlah, LGBT.
LGDB boobu la coow li commencé. Gars yi comme boo xoolee day mel ni saaru sanction la pour moom, Parisien yi def ci moom. Mais yaakaar naa Gana amul lenn lu mu def Paris. Te vraiment bu fekkee ne.
Ah, lim def daa lim leen def daa rëy nag. Ñoom loolee seen àdduna ñoom.
Xam nga tubaab yi, parfois daf ñu mel daf ñu xaw a yam. Ndax boo xoolee ngay boo demee droit de l'homme la ñu wax. Nit ki am na droit tànn diine bu ko neex. Nit ki am na droit tànn culture bu ko neex. Léegi nag ñoom tànn nañ ne ñoom dañuy soutenir LGBT yi. Léegi Gana jël position am ne religion permettre ko du ko sol. Mais vraiment loolu warul sax susciter benn débat bu polémique buy am ci loolu sàkkantuwaa nag ñu koy jéem a takk biiram di ko xool ñooñal. Mais quoi qu'on puisse dire, avenir u Gana moom ci loxoy Yàlla la nekk, ci loxoy Paris Saint-Germain.
Diao Baldé posté na ci paasam ñu ni moom mosul dem fële nga xam moo di ci Égypte la.
Waaw, contredire na li journal yi bindoon démb, ne da doon waaj a dem Al Ahli pour signer foofu benn contrat, benn club boo xam ne mi ngi nekk Caire, capitale Égypte. Mais contredire na ko, agent bi leeral na loolu amul. Gars yi ñoo koy wax dem. Mais pour continuer ci sport bi tuuti moom rek.
Ismaïla Sarr ba léegi. Waa Aston Villa ñu ci topp.
Ismaïla Sarr moom léegi Moom non. Aston Villa dénoncé kii na, reculé na. Mais Aston kii la commencé, Abdou Diallo lay démarché.
Abdou Diallo lay démarché.
Donc pour mu ñëw. Bu ñëwee nag, gars yi ñuy ñëw ci première tête de première ligue kii mu tuddati. Série championnat yi, Bayern la, Paris, Real Madrid, ñooñu ak AC Milan instant yi moom. Gars yi nee nañ kontaan nañ lool. Liverpool nag, gars yi ñi ngi wax naan dañoo war a def ay renfort, ndax situation bi situation bu chaotique.
Non, ñoom ci kàmb gi leen jëm. Liverpool ci kàmb gi leen jëm.
Ah, Edouard Mendy nag, gars yi ñi ngi wax ne moom dafa war a xoolaat ay kii am tuddati, erreur am, parce que boo xoolee ballon au pied mooy problème am. À chaque fois muy jéem a tenté di garder bal bi ci tànk yi rek, erreur la koy julal. Gars yi ñëw nañ ci Koulibaly, nee nañ Koulibaly doit s'adapter, parce que début de championnat bi moom vraiment neexagul ci côté am. Kon nag na jéem a adapté wu, ndax championnat Angleterre daal beneen la.
Merci beaucoup Baye Dame ci loolu jëm ci wàllum tàggat yaram. Bëgg nañ ba bàjjen asu ñu jëm ci people. Man lu ma neex laa lay wooye.
Alors duma la tontu sax tey, ma dañ koy gàttal rek parce que je vois que temps bi xoj nañu. Ma gis ma jël li gën a fës ci people mooy benn mafia de sexe.
Mafia de lan? Na leer.
Daaw, mafia de sexe, présence proxénétisme à mixta. Maanaam proxénétisme, boo leen ko déggee, mooy groupe boo xamante ni dañuy favoriser prostitution et tout ce qui va avec. Mais groupe boobu am na ci benn góor ak ñeenti xale jigéen, kenn ki am na 18 ans rek la am. Alors kooku am 18 ans moo ne, je cite lu mu wax laa liiraat: "Préliminaire yu saf sàpp comme si c'était avec votre copine, votre satisfaction notre priorité." Alors ñoom dañuy jaay seen bopp. Tey jii ni site de rencontre lañ koy def. Ma gis benn Maya, macha Allah, mel na lu mu war a mel.
Wallaay mën nga koo yóbbu sax.
Ma takk ko def ko xarit. Voilà, ma takk ko def ko xarit. Mu ñëw sama kër, peut-être ma jox ko ay yére wala ma jox ko dara, téléphone wala dara, ne ko man dama bëgg ñu nekk ay xarit. Ma yaa tey jooyu tey ji dina ma ñëwee ci loolu ma ko may. Ma ne ko bu balaa ma lay chaque jour ma lay jox dina may dina may, kaay ma woon na fi ma koy jëlee. Léegi noonu laa koy intégré ci groupe bi. Groupe bi nag, ku mu neex nga def ko par appel vidéo wala nga mu dem sur place. Maanaam fan yi daal loolu mooy toj dëkk bi.
Information da nga bokk.
Astaghfirullah.
Moom baal tooñ.
Jox boo paree adresse bi nga am nga jox ma ko, ma am ku ma ko jox ci kër gi.
Ah Déet déet déet, est-ce que yow soxla woo ko yow?
Soo paree jox ma adresse, ma am ku ma la ko joxal. Merci beaucoup, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ba daam maa ngi bég ci yow, ma bàyyi la nga daal di tàggoo internet yi.
Waaw moomoo di kontaan bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Lougaré TV. Amee ak internet yi nga xam ne ñoo ko kal fii daal. Chaque fois ngeen ñi safoo di ñu bëggee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di remercier sama naataango yi. Di remercier di moins tey moom damaa dikk rek juum. Du ma wax juum, xamoon lu demee
Non, da ngaa sonn, da ngaa takk jabar.
Waaw, xam naa loolu.
Lépp xam nañ li ko waral ñun.
Célibataire gi la xam naa. Nuyu les hommes de l'ombre, suñu caméraman ak suñu réalisateurs yi. Di nuyu sa chaque su ne rek. Waa Lougaré. Xam naa gars yi den ma wax waa Lougaré moom chaque jour nga nuyu leen. Waaye ñoom laay safoo, ñoom laay bëggee. Di nuyu président Ndiogo Malick Dieng. Kon moomoo ñu bàyyi noonu.
Maya.
Du beneen yoon. Yes.
Waaw, nitu Thiès. Ay ci nii lay demee saa su nekk fii ci Lougaré TV. May nuyu waa Thiès yëpp nag, bàyyuma kenn, surtout waa Medina Fall. Maa ngi leen di nuyu, di leen kontaane, di leen jox dig daje ba beneen. Fii lay xewee saa su nekk, chaque matin ngeen jàpp ni matinal fii ci Lougaré TV. May nuyu tamit sunu caméraman yi Momar, Momo ak Oustaz, yaa Oustaz. Di nuyu tamit sama yaay bopp, Mama Fatou Diop. Sama yaay bopp, Mama Fatou Diop, ma lay nuyu di la kontaane bu baax a baax. Ñu leen di jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen xibaar.
Bari nga yaay trop.
Démb jaw la santoon, tey.
Jaaxal de waaw.
Non, kooku sama yaay bopp la.
Sama xarit.
Man ma dañ ko nañ ma koo ndayale su may sëyi, kooku moom mooy sama nday. Mais ki ma wax démb moom, kooku mooy sama yaay bi ma jur. Moo ma tax ma doon jooy ci plateau bi ndax dama koo namoon.
Ah, naa nam mère bi ah nii.
Mais dama koo namoon, damaa toog presque un mois gisuma ko.
Ah, da nga bëgg a nàmp kon.
Waaw, instant bi damaa bëgg a dem Thiès, jox leen ma permission ma dem Thiès, damaa nam sama yaay.
Weekend bii di ñëw, weekend bii di ñëw nga dem.
Toggoo ma ci ma ñëw tàggool ci loolu doon.
Alors maa ngi leen di tàggu, mais nag suba, tey ak suba incha Allah duma leen may jàmm parce que sama doom mooy anniversaire, sama taaw bu jigéen bi Siré Fall, doomu Ndey Sakho ak Ngañ. Yow loo dund doyul. Incha Allah anniversaire bi suba la, mais dama koy anticiper tey parce que doom daa neex si xol daal, xale bu dooj bi di leen jox. Aussi may wax sama yaay merci beaucoup parce que ensemble bi moom ko jox sama yaay jëpp la jëri loo dund doyul. Waaw kay, borom nag yeeg meew orange bi baax na, directement Turquie la jógee. Ku ci bëgg dinaa leen jox numéro mu jox leen ko. Jël wax kiis, gros bisous, à la prochaine, bu ma la déglu.
Yàlla na ma Yàlla may xolub muñ ndax xam naa ne ñii bu ma amee cardiaque léegi ma dee du ma koy.
Sama doom Anniversaire.
Merci beaucoup. Maa ngi leen di kontaan yéen ñi nga xam yéen ñu doon gunge ci matinal bi. Waa Lougaré ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Merci beaucoup fidèle internautes yi nga xam ne chaque jour ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maya, boo paree nga wax sa yaay ñaata far nga am. Maa ngi leen di kontaane ci yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak man saa su nekk ci matinal.
Loo ma xamal Momo.
Xam naa ñett.
Momo, loo ma xamal Momo, télé nga nekk.
Xam naa ñetti Yàlla ma Yàlla may xolu muñ parce que sinon
Momo, télé nga nekk.
Momo, yaa ngi accusé grave.
Momo. Momo.
Xamal naa la
Momo, li ngay def nii su ma la yóbbuwoon police dañ lay téye.
Xamal naa ko ñetti far.
Mu ngi lay dugal.
Ñetti far.
Momo, eh, coupé coupé caméra bi.
Merci beaucoup, maa ngi leen di kontaan bu baax a baax, di jox rendez-vous ci benn numéro incha Allah.
Koo xamal day dee yow mii.